Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi ñuy déglu ci gox yu fasantikoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yu ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci seen jàng Laxdari. Tey ñu ngi ci 24eelu numéro. Tey nag ñu war a jàng njàpp, faratay njàpp. Bari na ci ñun, surtout ñun ndaw ñi, koo ci laajoon faratay njàpp du la ko wax, wala bu la koy wax itam du la ko wax ba mu jeex. Te jàngoon na ci suñ bind yi passé que ni mukallaf soo xasee ba majeur waratoo def dara lu dul danga caa xam atte ya ca Yàlla atte. Ñun jàpp nañ ne njàpp moom da ngay jóg rek jël satala rek dem raxas lu la neex rek dem sa yoon comme ça. Njàpp nekk lu ama am solo, nekk benn ci jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir laab su fekkee dañoo am toj mu ndaw. Njàpp moomee nag am na ay farata, am na ay sunna, te farata la ci bépp jullit mu xam ko, ndax ni nga mën a lijjantee sa mbiri àdduna ba lu ca nekk nga xam ko. Bu dee ab commerçant nga, say marchandise lu nekk nga xam ñaata lay jar, ñaata nga cay teg pour am bénéfice. Entreprise nga yor, nga xam naka ngay def ba mën a dugal xaalis, ba mën a fay say employé. Coono yooyu ngay def yépp ba xam loolu, xaaj ba xaajaatam ba soo ko defoon xam say farata. Te waxoon na la ginnaaw bi nga majeure, li njëkk a war ci yow mooy nga dem jàng nga xam say farata, lu ca nekk ci jaamu Yàlla yi nga xam noo koy defee. Njàpp moomu nag Alxuraan moo ñu ko digal, mu ne su ngeen jugeetee jëm ci julli na ngeen jàpp. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ilal ka'bayn. Alxuraan noonu la jàngalee njàpp, indi na farata yi. Tey nag farata yooyu la ñuy jàng. Mu wax ne faratay njàpp juróom-ñaar lañ. Ba ca njëkk ca farata ya mooy yéene. Yéene nag ñun wolof mënuñu ko, ndax jàpp nañ ne làmmiñ la ñuy yéenaa, maanaam dañ koy wax fas naa yéenee jàpp, fas naa yéenee julli, fas naa yéenee woor, alors que yéene làmmiñ moomu ko, waaye xol moo ko moom. Lu ñu fas cib xol la. Yéene lu ñu fas cib xol la. Yow bi nga yëgee ne waxtu julli jege si nag, nga mu wóor ne da ngaa war a julli, nga jël sa satala dem tànk ndox jàpp rek, yéene dugg na. Waaye il faut que nga feddali yéene boobu, ndax farata la ci njàpp gi. Feddali gi nga koy feddali mooy nga fas ko ci sa xol ne yéene ngaa jàpp ngir julli farata. Moo njëkk ci farata yi. Ñaareelu farata bi mooy xaslul wajhi, raxas sa xar kanam. Foofa itam ñu ci bari dañ ci am problème, parce que bari na ñoo xam ne tey bu ñu sëlmu nii rek la ñuy def, wàcc lii, lii rek la ñuy sëlmu, lii rek. Alors que cëlmaay li du lii rek la, nekkul lii rek. Xar kanam gi gudda ñaayam lii la, fi karaw gi baaxoo sax mu wàcc ba ci suuf, yaato ñaayam lii yëpp ci la bokk. Donc xar kanam gi ngay sëlam. Donc booy sëlmu fexeel ba yëpp nga sëlamaale ko, waaye ngay sóoraale sa ruq-ruq bët yi, gis nga itam dee ko sóoraale, fexe ba muy tooy. Sa bakkan bi itam diggante bii rëdd rëdd bi am na ñoo xam ne day xaw a xóot ba day xaw a am benn genre kii fii, nga fexe ba muy tooy. Am na ñoo xam ne itam fii dañ koy sóoraale, fexe fexe ba muy tooy. Bu dee sikkiñ bi itam dinañ ci ñëw ca kanam, ki nga xam ne daa yor sikkiñ bu fat ak ki nga xam ne sikkiñam dafa oyof. Waaye cëlmaay gi daal jàppal ne lii yëpp da nga ko war a salamaale. Xaslul wajhi bii ngay def farata la, farata la ci njàpp li. Ñetteelu farata bi mooy xaslul yadayni, raxas sa ñaari loxo ilal kuwayni ba ci conco li. Conco li mooy lii, mooy lii. Donc raxas gi ngay raxas sa loxo lii, raxas gi nga sóoraale xur-xur bi. Waaye itam am na ñoo xam ne seen loxo fii day am benn genre trait, rëdd bu xóot, fii itam nga koy sóoraale. Moo tax léeg-léeg nit jàpp ba pare te fii du tooy. Kon farata la ci nga raxas sa loxo yi ba ci conc yi, waaye nga sóoraale jël précaution yu mat sëkk ba fi war a tooy yépp tooy. Farata la ci njàpp li. Bokk na ci farata yooyu itam masaa sa bopp, masxu rës. Waaye dem bi rek mooy farata, te masaa bi waxul xëslu, masxu la wax. Bu dee ca sanguma buñ dikkee xëslu lay wax, xëslu Xaslu rës, ndax booba der bi dafa war a tooy. Waaye bu dee masaa moom mooy nga jël ndox mi nga ràbbale say baaraam mu jàll, nga commencé fi karaw gi baaxoo sax, nga wàcce wàcce mu dem ba ci suuf. Noonu la ñuy masaaye bopp. Dem bi farata la. Même bu dee da ngaa leel sa karaw commencé sax fii itam, waroo commencé fii. Toujours fi kawar gi baaxoo sax foofu ngay commencé masaa, rombale mu dem. Donc masaa boobu ngay masaa sa bopp muy dem farata la ci njàpp li. Bokk na ci farata yooyu itam raxas say tànk ba ci dojar, mooy xaslu rijlayn. Tànk bi boo ko xoolee am na ay kuujar, kuujar mooy dojar, foofu lay yem. Waaye na nga fexe ba sóoraale xóot-xóot yi fa nekk ak diggante ci ginnaaw tànk beeg ci diggante baaraam yooyu yëpp da nga ko war a sóoraale ci booy raxas sa tànk, ndax raxas mi mën a mat. Bokk na itam ci farata ya bomb gi ngay bomb. Bëgguñ ngay sotti ndox mi rek di jàll, waaye dañu bëgg booy sotti ngay bombaale. Bomb gii ngay bomb di raxas di bomb di sëlmu di bombaale, loolee farata la ci njàpp li. Bokk na ci itam gaawaay bi, maanaam njàpp li nekk benn enchaînement. Soo ko commencé rek nga bañ koo dagg, nga continuer ko enchaîner enchaîner ko mu dem. Donc yii moom mooy faratay njàpp. Ñu baamtuwaat ko: faratay njàpp bi ci njëkk mooy yéene. Ñaareelu farata bi mooy sëlmu, raxas sa xar kanam. Ñetteelu farata bi mooy raxas sa ñaari loxo ba ci conc yi. Ñeenteelu farata bi mooy masaa sa bopp. Juróomeelu farata bi mooy raxas say tànk ba ci say dojar. Juróom benneel bi mooy jonj gi ngay jonju. Juróom ñaareel bi mooy gaawaay bi. Anniyatu yéene, xasul wajhi raxas sa xar kanam, xasul yadayni raxas sa ñaari loxo ilal kuwayni ba ci conc yi, masa urasi masa bopp bi, xasul rijlayni raxas sa ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci dojar yi, addal ku jonju, alfawru ak gaaw. Yii mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ne moom la njàpp am. Yii ñoom ñooy faratay njàpp. Nañ ko xam, nañ ko jàpp te sóoraale itam di ko def ba mu mat, ñu bañ cee wàññi dara wala ñu bañ cee yokk dara. Loolu lañ indi woon tey ci suñ jàng Laxdari. Ñu ngi leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi Mao TV, di leen jox dig daje suñu beneen numéro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.